Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, yéen ñiy bàyyi xel seen site bi di Kewel Info. Ah, tey fi ngeen gis ma taxaw, maa ngi fi ñetti mbaar, di gox boo xam te ne bi goxu làmb la. Ñu seet si fi tey benn champion boo xam te ne bi dafa war a bëre le 27 juillet, muy Tyson numéro 2, war a bëre ki nga xam te ne mooy Gora Sock. Ah, bala nga naan nit baax na, nga naan ndax mbokk yaa ko wax. Moom lañ bëgg a ñëw xool mbokkam yi naka lay dundee ak moom fii ci gox bi ak fan la toll ci wàccaay bi nga xam te ne bi moo jëm ci diggante ma Gora Sock, war a nekk le 27 juillet foofu ci arène nationale. Mais ñi nga xam te ne bi ñooy safoo di tiitaroo ñi nga xam te ne mooy Kewel Info, da ngeen may topp ñu xool ki nga xam te mooy Tyson 2 ak fan la toll ci wàccaay bi. Disons da nga may topp ma xool champion fan la toll ci wàccaay bi. Acca bisimilah.
Waaw, Tyson 2 de mooy mbër boo xamante ni gaañ mbër boo xamante ni mbër bu nangoo entraînement. Waaw, bëgg gars yi, bëgg koñ bi, fii lay toog chaque jour. Chaque jour daal mi ngi si café gi, moo gars yi bu 5 heures jotee dem entraînement, ñooy àndandoo géej sax. Xam ñun moom ay al toppe lañ te la ñuy topp si ginnaaw rek dem géej gaañ.
Waaw, Tyson 2 mooy koo xam ne suñu grand la, suñu lépp la. Bàyyi te yëg nañu bàyyi day ñëw di toogal ñun mel ne waaw wàccee boppam daal, mel ne ñoo maase. Waaw, day ñëw toog si café gi, waaw, ba benn heure bi mu dem si entraînement, bu jógee entraînement ñu fekk ko si kaw waxtaanal moom. Waaw, mu yëg te xaalisam diñ jox. Waaw, dafa ñu bëggal boppam daal. Yenn saa bi dem géej, gaare otoom fii, ñi yéeg si àndal moom ba géej mu entraîné, ñu pare ñibbi si waat.
Tyson 2 baax, yaru, yaatu, bëgg ñëpp, ñëw ci kër goo xam ne nag ñoog nit ñi démb lan woon, duñ tey. Ndax Ndey Njaay Lebu rek jar na nit ñi wax ba dee ci Tyson 2, surtout naa nag moom mu ñëw bëgg waa koñ bi ñëpp, yaatal ñëpp, dugg ci ñëpp, di wax ak ñëpp, di kaf ak ñëpp, di reeg ñëpp. Surtout man sama doom Fallou daf koo bëgg, fu mu toll mi ngi seet Fallou ci lu mu nekk, mi ngi ko bëgg. Ñu koy ñaanal Yàlla lii mu nekk Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam.
Tyson 2 vraiment grand bu cool la de. Baax na parce que tamit dafa ñëw fekk ñu fii nii, mais bu ko neexoon tamit mu ne daf fee ñëw noonu dongu, xam nga bu ñu rombee du ñu nuyee tout, mais bu ñu rombee daf ñuy nuyu, xam nga saafonte ak ñun, di kaf ak ñun, lépp daal jàmm rek lañ koy ñaanal.
Tur bi naka la?
Baye Demba.
Acca Baye Demba, ñu fekk la fii ah ñetti mbaar.
Waaw.
Loo ñuy wax ci Tyson 2?
Waaw, Tyson 2 su may wax ci moom du ma fi gaaw a jóge, ndax borom baax la, yaatu na, yëg na nit ñi. Xam nga doomu aadama moom bu nit ñi di uti alal, yow utal doomu aadama yi. Booy ut doomu aadama yi doo perte dara. Ñun nag suñu yëg-yëg ci moom dafa kawe, ndax borom baax la te champion la. Lu mu dugg lu ne ndam ndam rek la ci am.
Ban dund lay dund ak yéen fii ci koñ bi?
Waa, li muy dund ak ñun ci koñ bi mooy maanaam ñun dafa wàcce boppam tolloog ñun, bu ko neexoon aj boppam. Mais defu ko, dafa wàcce boppam maase ak ñun, rawatina ñun borom sareet yi.
Tyson 2 sama grand bu baax la. Waaw, champion la nag, xam naa gars yi ñoo xamagul, waaye Tyson 2 bu ñu demee xam ko dañuy xam mooy kan.
Ban dund lay dund ak yéen fii ci koñ bi?
Waaw, mu ngi man moom mu ngi ñuy dund dund bu rafet daal, waaye si benn côté jigéen ñi ñi ngi am benn discutation bu ñuy wax si moom.
Comme nan?
Nee nañ Tyson 2 gars yi dañuy ànd ak moom ba stade, waaye moom bu jàppee moom macha Allah, man moom bu jàppee moom mun naa waa ni ku mu neex.
Jàppee sa xel dal la, mën nga sibile.
Jàppee rek damay jubilé man.
Mais adversaire bi muy bëre dafa am différent ak ñu daan bëre de, ndax dafa nekk xale boo xam te ni macha Allah.
Waaw, Gora Sock ak ñeneen ñi laa yemale. Ku dul Gora Sock su ne suñ ko jàppee làmb ji jeex.
Man am ngeen Am ngeen confiance bu baax a baax seen champion.
gëm sama mbër. Bu baax sax, bu baax. Man moom laa gën a am confiance si ñeneen mbër yi, man dama ko xam bu baax.
Tyson 2 de suñ mbër la, te wax dëgg Yàlla ku baax la. Te comme nu mu koy defee saa su ne rek. Fii moom ñetti mbaar la, ñun ñëpp benn bopp lañ. Bu amee combat tamit jeunes yëpp dañ ciy sonn. La ma koy wax rek comme ni ma ko daan defee saa su nekk. Yaa ngi dégg, ñun moom ndam rek lañ xam. Moom la ñu taamal tamit, te moom la ñuy séntu ci moom, te Yàlla na ko suñ borom defal.
Tyson 2 ku maandu la, ku gëm entraînement la, ku fonk ay mbokkam la, ku fonk tamit ay dëkkandoom la. Waaw, ñun moom xam nañ loolu ci moom.
Ban dund lay dund yéen ci koñ bi fii?
Dund moom mooy nekk ak ñun jàmm rek. Duñ xewlee mu ñëw teew, xam nga duñ ko soxlaa mu ñëw teew. Ñun loolu la dund ak ñun fii. Waaw.
Mu war a bëre Gora Sock, loo gisee combat boobu?
Combat boobu ñun daan ñibbi rek lan xam. Gora Sock làmb boolewuñu, waaye Yàlla moo def ne rakam doon di rakam doon jël daan ko. Moom mu ñëw, waaye loolu du dara.
Rakam mooy kan?
Mooy Garga 2. Foofu taxul woon ñu naan Garga 1.
Loolu tamit loolu du danger nga dugg ci écurie am fa ndam, booy bi màgg nga duggaat ci écurie bëgg amaat ndam encore.
Loolu du dara. Xooxu Dakar Dakar la woon.
Waaw, combat bi nag moom, waaw, ñaan Yàlla jàll ko jàmm fu la jaar rek, ñu commencé ko bisimilahi rahmaani rahim, mu doon combat bu gaaw, Combat bu gaaw, ndam lu sedd guy si daraje Seydina Mohamed, parce que moom dara jomb ko. Waaw, parce que moom lu tax mu xaw a taal si làmb sax, mbër yu mag yi ñoo koy xaw a daw. Mbër buñ ko joxal avance mu bañ, mbër bu ko jox avance moom heure bi waroon na fekk daanaka mu jege roi des arènes bi.
Waaw, Tyson 2 de suñu doom la, ñëw fii nag si kër bàjjanam, nekk ak ñun nag si nekk bu rafet. Waaw, depuis ba mu jógee ndayaat ñëw fii nekk ak ñun daal nekk bu rafet. Depuis nag Yàlla def na ba mu commencé bëre ba suñu joon Yàlla say, man maa koy toggal.
Yaa koy toggal?
Waaw.
Yaa dugg ci waañ bi?
Waaw, man maay dugg si waañ bi. Su may togg, su ma xëyee ñëw di ko togg si, dafa am lu yëg-yëg bi doom di am si yaay, moom laay am si moom, ndax dama kaa jàppee comme sama doom. Waaw.
Léegi mu jëm ci combat bu am solo, loo may wax ci combat bi diggante ma Gora Sock?
Waaw, combat bi dañ koy ñaanal rek, fa mu daan jaar Yàlla na fa jaar, Yàlla may ñu ndam lu leer nañ. Waaw, loolu lañ koy ñaanal.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla, combat bi mu jublu Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Bu amee combat yéen noo leen daj ak loo leen dund?
Xanaa bëgg si moom rek, di ko ñaanal lu baax, Yàlla may ko ndam.
Acca, jaa ngeen jëf yéen ñi bàyyi xel seen site bi di Kewel Info. Ah, comme ni ñu koy defee rek, tey ñu ngi leen toppalaa beneen champion muy Tyson 2, war a bëre Gora Sock le 27 juillet foofu ci arène nationale. Ah, muy combat bu am solo. Ñu ngi fii nag ci ñetti mbaar seeti champion bi. Gis nañ ñi nga xamante ne bii ñoo dëkk ak Tyson numéro 2, seede yi ñu def si moom ak kàddu yi ñu yëkkati ci moom. Mais dañuy bàyyi champion bi mu nuyoo, su ko defee ñu doxal ci waxtaan bi. Mbër, maa ngi lay ziar.
Waaye maa ngi lay fay ceer.
Si loo nekk?
Maa ngi nii rek.
Am nga jàmm?
Am naa jàmm bu baax a baax.
Acca, ñu bëgg a xam Tyson 2 fan la toll ci wàccaay diggante ma Gora Sock.
Waaw, ñu ngi waaj comme ni ñu daan waaje rek.
Micro bi.
Ñu ngi daan waaj comme ni ñu daan waaje rek bu baax a baax. Surtout maa waa koñ bi, ñu ngi waaj bu baax. Waaw, te waa koñ bi moom da bu mu amee combat dañu siy jàpp bu baax, dañuy sonn bu baax a baax a baax a baax. Lu ne lañu siy dej. Rawatina sama gars yi, xam nga ñoom Issa, ñoom Saliou. Gars yi fu nekk ñëpp dañu siy jàpp bu baax a baax a baax, surtout maa waa koñ bi, suñu waa kër.
Mais avant tout, avant ñu dugg suuf su diggante ak Gora Sock, Tyson 2 tur bi dafa xaw a yàgg trop ci làmb te daanaka egsiwul tellement tellement bi champion yi mag egsi. Lu waral loolu?
Non, tur bi yàggul noonu sax. Tur bi yàggul de.
Non, bi nga duggee ci arena tur bi toj ko.
Sama premier combat 2008 la.
2008.
Arena Tour bi 2012 la.
2012.
Waaw.
Léegi boobu ba léegi Tyson 2 la moo tax yoon bi xaw a yéex?
Non, yoon bi yiwul parce que benn année dama si def 6 combats 6 victoires. Arena Tour bi dama def 6 combats 6 victoires si benn année bi.
Nga am ñaata défaite?
Ma am 2 défaites.
Deux défaites.
18 combats.
18 combats, deux défaites.
Waaw.
Kan ak kan moo la daan?
Guy gi ak Elton.
Guy gi ak Elton.
Waaw.
Kon ay ndaanaan ñoo la daan. Nga daan kan ak kan? Nga résumé na cinq personnes rek.
Man maa daan Boy Ngaay, 50 Cent, Santa ñi nga doomu daangu ak kii say assurance bu Mbuur.
Assurance bu Mbour.
Waaw.
Léegi nga Waaw.
Malien. Ñaas ñaas. Ñoom Tigir.
Micro bi.
Waaw. Yooyu yëpp maa leen daan si làmba, ñoom na ko réel la. Ñoom Garga.
Nga jékki-jékki gars yi déggatuñ sa combat. Depuis bi nga jógee si Elton ba léegi déggatuñ sa combat.
Non, non, man bi ma jógee si Elton bëri naa ñaari combat. Si laa bëre kii say Garga 2.
Ci nga bëree Garga 2, waaw.
Waaw, ma bëre assurance daaw.
Daaw, waaw, daaw daan assurance ma jum, waaw. Léegi après diggante bi ñu dégg sa combat taxaw na yow ak Gora Sock, lu tax nga jël Gora Sock?
Waaw, yow boo gisee bañ a toog bañ a année balance rek. Mais ku xam làmba, yow mi boo xamee làmba xam nga ne Gora Sock waruñu sax mën a bëre.
Lu tax loolu? Lu tax loolu?
Parce que làmb dama ñu boole woon. Parce que bañ a année balance moo tax ma jël Gora Sock.
Mais
Gora Sock. Waxoon naa la Gora Sock bu dee mbapat maa la si gën a siw. Jaar naa équipe nationale.
Mais nee na yow ni nga fa jaaree moom noonu la fa jaaree moom.
Non, non, man dama jaar équipe nationale am six médailles. Gora Sock mosul compétir équipe nationale.
Nee na jaar na fa.
Non, non, mosul compétir équipe nationale. Te man di def naa fa six médailles, am naa fa six médailles, dem naa Burkina, dem benn, dem Niger.
Mais moom dafa bëreeg champion, daan champion boo xam te ne bii gars yi ñu koy bàyyi xel. Ci combat bu mujj bi rek. Diggante mag Baye Mandione. Kooku ndaanaan la.
Ah, Baye Mandione bi muy bàyyi bi rek la ko Gora Sock
Non, Baye Mandione mi ci làmb ji ba léegi bàyyigul bëre de.
Ah waaye Baye Mandione fay rek daal la ko sa waay daan.
Kon yow daal man nu ma la déggee.
Man bàyyi kii mu si bëreel boo moom bi mu dalee bëre ba léegi.
dégg ko
Mu ngi door am combat bu mel nii. Mu ngi koy door am.
Mais yow tamit, si nekkul yaa ngi soog am combat?
Non, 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 non.
Mais yow ni ma la déggee, dégg ko say supporter ak say mbokk, maanaam da ngeen jàpp ne seen combat Gora Sock entraînement da nga ñëw jaar jàll.
Non, suñu xam nga lu waral lool. Ñun bu ñu amee combat dañu siy def fula. Dañuy liggéey lu wóor.
Andi lu wóor, def fu la. Ñoom ñu yeb ma nag. Man bu may jóge fi samay rongoñ dañuy taaj. Man combat yi ma bëri yëpp, benn combat laa préparé lu Pikine. Te mooy sama combat bi ma def Kaolack mag assurance Fatick. Mais yi si des yëpp Pikine fii laa préparé samay combat.
Pikine nga préparé sa combat. Léegi xale bi màgg na, te bi nga dugg ci écurie di daan grand frère am muy Garga 2, xale boobu jamono yooyu màggagul woon de, mais gudduñ toll nii màgg na, doole ji yokku na, macha Allah, expérience tamit yokku na. Ndax jàppoon ni combat boobu tamit dina am tuuti.
Yow bi muy wér Tyson gin yow moo ko daan.
Tyson gi ne moo ko daan, waaw, mais.
Waaw. Kon yow boo ne xale bi màgg na, kon daf may jaaxal.
Waaw, mais boo xoolee diggante bi ko Tyson gi new ak diggante bi li mu fi wanewaat tamit, da ngay xam ne xale bi mi ngi am tuuti progrès.
Kon daal maanaam moo ma gën a màgg ah.
Ah non, du ma ne la moo la gën a màgg de, mais en tout cas xale bi moom yokku na, yokku na te màgg na tuuti.
Fekk na instant bi la ma gën a ës nag.
Instant bi nga gën a ës.
Waaw, instant bi la ma gën a ës.
Mais fi mu toll nii sa combat ak
Gora Sock maguma ko.
Magoo ko.
Déedéet. Nan laa magee Gora Sock?
Ndeysaan.
Waaw, moom dafa maag a bëri rek. Waaw, dem bu nekk xam nga rek maaga jëmaam moo ko jey rek mu dugal ci làmba ji.
Ah, su ma la déggee daal, gudd rëy moo ko boole ci làmb.
Waaw, jëmaam moo ko dugal ci làmb ji. Mais bu ñu doon seet qualité, man ak moom bokkuñu sax palmarès. Ku bëri 12 ku am 18 combats, 16 victoire, moom ñaata combat la bëri?
Léegi maanaam ni nga duggee écurie bi am fa ndam ba fa duggaat ni du xaw a diis tuuti?
Dama fa bugg a dugg am ndam. Bugg a dugaat fa amaat ndam ba soobee Yàlla.
Kon yow pare ko écurie Dóor Dóoraat?
Non, man pareegu ma de. Waaw.
Sa combat ak Gora Sock, si lan nga jàpp ni ci lay jeexee?
Combat bi mën na jeex.
Ndax Moom nee na gars yi ñu ngi lay jiñ naan la da ngay dóor mi daanu, da nga mën a xeex. Mais nee na bisu arbitre sifflé, yow nga taxaw, lépp moo koy def te combat bi du yàgg.
Moom loolu moo ko gis, te li ma la wax nii, yow yaa ngi si làmba ji, maa ngi si làmba. Gora Sock bu arbitre ne pire, su ma taxee du ñëw. Loolu man maa la ko wax tey jii.
Ah, nee de foo nee ne foo nekk mu jëli ji la te dina duma dina
Loolu waxi mbër rek. Loolu noonu waxi mbër la rek.
Ndeysaan.
Waaw, mbër dina toog naan dama lay dóor mu daanu, ñu dóor ko mu daanu. Waaw, loolu waxi mbër la rek.
Waxi mbër la.
Waaw.
Mais yow jàpp ngeen daal combat sa diggante ak Gora Sock lépp yaa ko fay def.
Combat la.
Te boo taxee du la fekk si.
Combat la, su ma taxawee du ñëw. Loolu man maa la ko wax nii.
Kon daal fi mu toll nii yow.
Bu dee bëre, maa ko daax a bëre. Bu dee xeex, maa ko daax a xeex. Bu dee doole, ëpp ma doole. Ñoom lan la ñuy wax? Gora Sock dafa am doole. Waxuñu bëre, waxuñu xeex de, dañ ne dafa am doole.
Ndeysaan.
Bu fekkoon ne doole si doole si la, kon Eumeu Sène du bëre ak Bombardier.
Ndeysaan.
Waaw. Waaw, bu fekkoon ne doole rek la, Eumeu Sène du bëre ak Bombardier.
Kon daal Kon daal yow su ma la déggee, gars yi ñu ngi koy jiñ doole, mais yow bëre bi moo nekk si yow.
Ma ne bëre bi, xeex bi ak bu dee doole ëpp ma ko. Loolu man maa la ko, te bu ñu suma ko di nga xam li ma la wax bu baax. Waaw.
Léegi foo toll ci wàccaay bi la 27?
Non, ñu ngi waaj ànd ak samay mbokk rek. Ànd ak waa ñetti mbaar, xam nga rek, guy gi, gonaas, Pikine, waa Ndaayaan, Popenguine, Popenguine Séréer, Djiffer, waa Jonwaar, Gambi, ñëpp ñu ngi si, xam nga rek, Wakaam, Njaasaan, ñëpp ñu ngi waaj bu baax, waa Fimela, waa Palmarin, Bargny, Tubaab Jalaaw, yeen Waa Géeraw, ñëpp ñu ngi si waajtaay bi bu baax a baax a baax.
Micro bi.
Surtout maa waa ñetti mbaar mii nag.
Ndeysaan.
Man su ma amee victoire, fii laay ñëw. Fu ma mën a dem, bu ma amee victoire, fii laay suma ko. Kon dama bugg a wax yéen ngeen gën a jàpp bu baax a baax a baax a baax. Te xam ne seen titre laay indi fii. Su ma gañee, ñetti mbaar laay finaan. Waaw, su may solo ñetti mbaar laay solo. Kon nag yéen si war a mën a gën a jàpp bu baax a baax a baax a baax. Waaw.
Le 27. Le 27 arène ba ngay bëree.
Arène bi.
Te yaa ngi koy soog a bëree, mobilisation bi.
Waaw, mobilisation bi fii soroyul, xam nga rek, bu boobaa ñoom ñëpp ñooy mobiliser. Waaw, loolu sas naa ko gars yi, te gars yi ñoom ñëpp dañuy dem. Dawalkati sareet yi. Gars yi ñoom ñëpp dañuy ñëw bu soobee Yàlla.
Mais combat bi jàppoo ni kat dina nekk revanche?
Revanche yi lan?
Ñaar comme ñaari revanche maanaam.
Comme nan?
Xam nga dugg nga ci écurie bëree fa daan.
Waaw. Waaw.
Moom mu nekk poulain Modou Lo.
Waaw.
Yow nga nekk poulain Eumeu Sène. Te ñoom ñaar ñu war a bëre.
Non, moom combat moom man sama combat la respecté.
lu mu ciy
Eumeu Sène de Modou Lo lay bëre, man kii Gora Sock laay bëre.
Dafa nekk ñaar ñoo xam ku ci nekk da ngaa jege champion boobu. Kii di Eumeu Sène.
Moom neewul si écurie ba, nekkul si écurie Modou Lo de.
Mais Modou Lo moom lay préparé.
Ah, mais nekkul si écurie ba de. Waaw, ñun gëmuñu loolu de. Ñun dañuy gëm nga nekk si écurie.
Waaw.
Kii nekk si écurie, mais duñu dem, duñu bàyyi suñu écurie dem si beneen écurie ne keneen la ñu jàppale wala leneen. Waaw, ñun suñu écurie la ñu yem, man ak Eumeu Sène ñoo bokk écurie. Waaw, tey moom buy dem di waali yaan yi, kon moom si ñaari écurie la nekk. Si ñaari écurie la nekk de, loolu nan nga ko mën a tudde?
Ndeysaan.
Nekk si ñaari écurie.
Waaw, léegi soo amee kàddu yu mujj yoo koy wax, mi ngi nii di la seetaan. Lu ma koy yóbbanteel?
Man li ma koy wax mooy yow yaa doon topp jox leen ma Tyson 2, Tyson 2. Am nga combat bu heure bi ne pire.
Boor bi ne pire. Taxawal dëggal sa bopp.
Jaarama si turam ma dégg.
Ñu wane fa.
Jaarama si turam bi nga ne ko eh mbër.
Waaw, Gora Sock, yow laay waxal. Yaa ma doon wax ne am jox leen ma Tyson 2, jox leen ma Tyson 2, am nga combat. Te bu heure bi soufflé, nan wane jom, wane fula, wane fayda. Waaw, nu bëre ko si ngor, bëre ko si kenn bañ a daw daal maanaam. Nu taxaw ay góor bu raajee raak, ñu taxaw si digg géew bi raak.
Lu mu laaj rek.
Ñëpp ko lu mu laaj rek, ndax amateurs yi kontaan. Waaw, bugguñu dem ba ci biir amateurs yi di ñu jéppi wala leneen. Dañu war a bëre carrément. Waaw. Dañu war a bëre.
Da ngeen war a neexal affaire yi.
Waaw, dañu war a neexal affaire yi quoi.
Ndeysaan.
Dañuy bañ dem ba ci biir amateurs yi, xam nga rek, duñu jéppi wala ñu duñu mere wala duñu leneen.
Ndeysaan.
Man ku ma xam samay combat xam ne damay bëre. Waaw, damay bëre, damay xeex.
Da ngay bëre, da ngay xeex.
Waaw, bu laajee pokaar yi sax.
Pokaar day yënguwaat.
Day ñëw ba Non, pokaar yi combat bi passé rek dafa ñëw.
Mais nag pokaar yi gën a yëngu de sa waay. Ah mais pokaar yi daan yëngu carrément carrément.
Bii moom dina Bii moom Gora Sock yow laay waxal, xamal ne pokaar yi mu ñëw de.
ak léegi am na différence.
Mu ñàkk bañ a ñëw. Waaw, maa ngi gërëm ñëpp.
Sa diggante ak promoteur bi nu mu demee, Fallou Ndiaye?
Fallou Ndiaye. Non, kontaan si moom rek. Moom xam nga xale la, suñu morom la, affaire yooyu nan jàppalante rek. Waaw, mu ngi noonu parce que làmb moom xam nga promoteur day bëgg ñu gars yi di mobiliser. Te dañuy ñaan ñun ñëpp ñu mobiliser bu baax a baax.
Ndeysaan.
Waaw, ku si mel ni Cheikh Sarr. Cheikh Sarr jàpp si bu baax, ñoom Abdou Salam. Si koñ bi fii lañ dëkk. Ci Cilo. Ñoom Cilo si koñ bi fii lañ dëkk.
Ndeysaan.
Ñoom Petit. Directeur. Ñëpp nañu si jàpp bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ku ci mel ni ay ñoom aale, xam nga sama gars yi, ñoom Ibu, xam nga rek ñoom ñëpp, ñoom Issa, ñoom ñëpp nañ si jàpp bu baax. Bu kenn bàyyi, na ñëpp jàpp. Ñitti mbaar yéen laay waxal, bu kenn bàyyi, na ñëpp jàpp. Dawalkati sareet yi. Ñëpp ba si soudeur yi sax.
Ndeysaan.
Ñëpp ñu yor boulangerie yëpp.
Ak jaaykatu café.
Jàpp, waa jaaykatu café yi.
Ndeysaan.
Waa jaaykatu yàppa yi. Jaaykatu xam ngooñ yi, affaire yooyu.
Jaajëf.
Ñëpp nañ si jàpp bu baax a baax.
Jaajëf.
Waaw.
Aca bég naa si yow.
Jaajëf.
Awal jàmm.
Ibrahima Wali Mata Siis Mañ Sor Siis, ñoom Grand Mbay Thiandoum, ñoom ñëpp dañu si jaax bu baax. Ku si mel ni Sarlo, ñoom Ali Samba Siis, Otis, ñoom Jip, ñoom ñëpp dañ solution, ñëpp dañu si jàpp bu baax a baax. Dañ leen gën a jàppale 25. Pape Diouf, monsieur le maire Pape Diouf, ñoom Suma Grand Ngañ, Eumeu Sène Khoudia, ñoom ñëpp nañ si jàpp bu baax a baax a baax a baax. Ñoom Kamal Touba nañ si jàpp bu baax, Kamal Xayre nañ si jàpp bu baax a baax a baax.
Jaajëf. Aca bég naa si yow doom day.
Kontaan naa si yéen bu baax a baax a
Aca amal jàmm. Aca noonu la demee woon. Ah tey ki ñu jël si woon fii tey muy Tyson 2, ah war a bëre digganteem ak Gora Sock, muy combat boo xam ne combat bu am solo war a am le 27 juillet foofu ci arène nationale, ki ko tëgg di Fallou Ndiaye, Ndiaye production. Muy combat la boo xam te ne bi na ko gars yi bàyyi xel, combat bu nar a neex, ndax ñaari mbëri ku ci nekk rek am na loo xam te ne bi yaa ngi koy dencal sa morom, di ko xaar, di ko préparé. Kon rendez-vous bi le 27 la, mais képp ku koo xamante ne bi ba nga am neex-neex be yi nga xam te moo jàll ci biir yëpp rek, da nga koy kal ci fi nga xam te ne mooy Kewel Info, la chaîne leader, seen bi nga xam te moom ngeen tàmm, moom ngeen préféré, fa la affaire yi nekk. Ah di sant bu baax, di gërëm ñi nga xam te ne bi ñoo jàppoon ci liggéey bi, ku ci mel ni Dijon, ñu koy béggee di ko am kontaan ak mbégte, ak ki nga xam te ne moo lës moo nekkoon ci réalisé bi nga xam te ne moo waroon am fii. Cant ak ngërëm ñeel leen, ah di leen jox rendez-vous.